Macky Sall répond enfin à Ousmane Sonko ci li nga xamante ni rek mooy li ñu doon wax rek ci li mu war a amal le wala waxagul date sax, mu ci semaine prochaine bi la war a janook Sénégalais yi, ndax moom moomee ñu fàttali rek mooy njiital Takku Wàllu Sénégal, ndax jàpp na ni Sénégal dafa am ay jafe-jafe. Moom nag Macky Sall fii dafa def ni Macky Sall enfin a répondu Ousmane Sonko, APR tient à contester fortement.
Waaw, ki ko bind APR la bokk, journaliste APR moo ko bind. Noonu la mën a bindee. Waaye dama ne boo dee yow yaa nga dem tribunal ak ay policiers bu ñu jàpp sàcc. Sàcc boo ko jàppee, du ni maa sàcc mukk. Dina joxe ay xel. Tourner ay rouage, wut nu mu def ba ni bañ bëgg kilta nu mu tudd ñu baal ko. Circonstance atténuante. Foofu la toll moom. Sàcc boo demee tribunal dañ koy jugé.
Mais tonton Fall, lan moo tax ñoom ba léegi bàyyiwuñu? Parce que nee na dañuy contester, kii contester moom.
Waaw, ba kii contesté gul dara.
Ah.
Xam nga lu war a def?
Dina contester semaine prochaine, oui.
Xam lu war bind FMI.
FMI mi nga xamante ni nee nañu
Non, dama ni bu fekkee li woote mi moom daa war a bind FMI.
FMI mi nga xamante
Waaw, jël fii ay avocat, dem attaquer FMI ne li ngeen wax lu dëgg, Banque mondiale li ngeen wax lu dëgg, Afrique na ko def.
FMI mi rafetlu transparence gouvernement bi.
Loolu non, pour mu dafa setal boppam. Na jël ay avocats, comme moom il a l'habitude de prendre des avocats.
Waaw.
Fay lañ ci xaalisu Sénégal. Ah, bii de moom si xaalisam la leen fayee. Problème Karim Wade baa ngi fii, fay na ay milliards, parce que 200 milliards fay na ko avocats yi, te teewul mu génn ci te am ci ñaari dërëm. Léegi nag moom li muy def mooy na jël ay avocats am, yaa may dégg?
Waaw.
Porter plainte FMI ak Banque mondiale ni li ngeen wax amul. Foofu gën a gaaw. Am déet? Ni leen li ngeen may tax li may wax, porter plainte Ousmane Sonko aussi. Ni yéen ñett ñii li ngeen may waxal, Banque mondiale li ngeen wax amul, FMI li ngeen wax amul, Ousmane Sonko li ngeen wax amul, état Sénégal li ngeen wax amul. Am na ci droit, amu ci droit?
Am na ci plein droit.
Na ko def.
Ah, dañuy wuti preuve fi ñu toll nii parce que.
Na deet, moom am na preuve.
Ah.
Su jëlee xam na, su jëlul xam na. Macky Sall.
Ñañu accusé Macky Sall, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Mamadou Ba.
dama ne Non, c'est-à-dire que ñooñu ñëpp benn responsable bi ku mag bi kenn la, muy Macky Sall. Ñoom ñëpp ay suq lañu.
Mën na nekk seen patt pataaral bi aussi dañuy wut pour lu ñu teg.
Non, waruñu, non, c'est-à-dire que ñoom war nañ xam lépp ndax ñoo ko dund. Su dee ñoom xam nañu, bu nekk ñoom xam nañu.
Dañuy dajale papier yi.
Déedéet, ba tey dama ni ku ca def rek xam nga def nga li gën daal. Nañ jël nañ wut ay avocat, porter plainte état Sénégal, porter plainte FMI, porter plainte Banque mondiale. Foofu gën a gaaw, problème bi dina régler rapidement. Am nañ ci droit, am nañ ay cours yoo xam ni cour conventionnel la, ñëpp ko bokk. Nañ def seen dossier bi dem def ko fa ni kat Sénégal dañ ñoo jiiñ, FMI dañ ñoo jiiñ, Banque mondiale dañ ñoo jiiñ. Léegi dañuy porter plainte contre ñoom. Léegi ak seen avocat dañ koy traité de. Dama ni dañ koy traité. Kooku du Macky Sall, du Sonko, du kenn. État dañ koy doxal, ñun ñoo fa nekk, ñëpp ko bokk. Ay loi la yu ñu créé, ñëpp ko bokk. Sart yooyu ñu war ne am na droit porter plainte, nañ jël seen responsabilité, porter plainte état du Sénégal, porter plainte Banque mondiale, porter banque FMI, jël seen avocat, on verra. Xanaa que duñu amuñu lu ñu fay avocat ñoom.
Ah, fi ñu toll nii kat amuñu ko nag, ndax dañuy dajale ay milliards.
Dama ni kon Li ci des mooy Ousmane dafa ni premier ministre dani ah Moustapha Ba ñoo ko woo mu ñëw.
Oui.
Laaj ko mu wax nii. Léegi na porter plainte diffamation. Ah, comme Sénégal diffamation lañu doxee léegi. Moustapha Ba ne porter plainte diffamation, doo ki dégg baatam. Xoolal fii. Police bu romb buntu këram sax day tëj buntu bi tiit. Ñoom ñëpp.
Kan? Kan?
Ñoom ñëpp.
Bu police di romb dañuy tëj seen
Bu police di romb, auto police di romb, day tëj buntu bi, day xam ñoom la ñuy jël si.
Kon nag problème am na fi ñu toll.
Problème am na de, yaakaar.
Tonton Fall.
Fii ne police laa bu leen romb seen buntu kër yi dañuy tiit, dañ tëj bunt yi. Day ni te ba wut ak benn booy na teg ci bunt bi ne ko dañu xoolal su dee benn poto bi sereen bu ñëw rek tëjee bunt bi ne ko nekkuma fi.
Ah, Macky Sall daal dina battre campagne am ci élection législative yi nga xam ne rek moom la ñu dëkkmal le 17 novembre, incha Allahu rabbi. Semaine bii di ñëw moom Macky Sall daana janoo ak Sénégalais yi, moo xam day jël vol ñëw Sénégal, moo xam day waxee ak ñoom Twitter, moo xam day bind bataaxal, moo xam nu mu koy defee. Waaye nag dina wax ak askan bi nga xamante ni moom la ñu jiital ci tête de liste boobee nga xam ne rek mooy Takku Wàllu Sénégal, parce que Macky Sall jàpp na ni Sénégal dañ ko war a wàllu fi ñu toll nii. Tonton Fall, ci loolu la ñuy tëjee.
Waaw, xam nga jano bi, xam nga dañ tëbee sax parce que jàkkaarloo nga wax. Jàkkaarloo. Ah, mooy face à face.
Janook ñoom, waaw.
Ak mooy ak askan wi. Non, mën naa wax mu nekk Maroc wala France di woote téléphone wala mu def communication ci réseaux sociaux yi. Mais Macky Sall amul fitu jógee foofu ñëw dugg avion. Ñu wàcc, yéeg avion ñu wàcc Sénégal. Jàkkaarloo askan moom yomb na. Ndax mën na ko def en communication. Yaa ma dégg? Toog fa mu toog di wax ak nit ñi, ñëpp di ko gis. Ñu bari di ko ci gis. Loolu janoo naag Sénégalais yi. Waaye janoo bi ñu bëgg moom mu ñëw fii place Obélisque wala place de l'Indépendance.
Yaa ma dégg? Ni Sénégalais ma waasi, man maa ngi nii, maa ngi aéroport, jóge naa aéroport, maa ngi ñëw, xaar leen ma foofu.
Oui.
Foofu lañ koy xaare. Bu fekkee li woote mi ngi ci moom rek, na ko def.
Ayca.
Li am solo daal mooy.
Mooy lan?
Ci réew la ñu nekk.
Waaw.
Wax ci sax war naa jeex.
Dañoo war a liggéey.
17 jot na. Dee ñu xam ki Sénégal yi tànn, ndax Sénégal nag nasaxuñu de. Wax ji bari na, xam nañu dund 1960 ba nëgëni. Xam nañ ko. Suñu demee ba Abdoulaye Wade ak Macky Sall def une coalition, xam nga coalition boobu sax seeni soxna sax ñu leen woteel. Man maa ko wax la. Parce que sax lu boni boni boni, am nañu ay doom yu crédible ak jabar yu crédible. Mag Karim Wade dama bokku ci. Karim Wade bokku ci moom, bokku ci ñu crédible. Waaye gëm naa ni ay mbokkam duñu leen woteel. Parce que nag nit réew moo ko gën lu mën a am. Ak lu ñu séq séq sama réew moo gënal. Te li Macky Sall def fii, di lapider réew mi, Abdoulaye jàppale ko ci loolu. Gëm naa ni personne bu duñ ko wotee. Moo tax ñi am chance ku néew. Mooy ñoom Khalifa Sall yi ak Bougane mii ñuy xas. Dañu am chance bu néew. Parce que ñi peut-être ñi ñu mere ñun dañuy ñi war na wote Abdoulaye Wade ak Macky Sall, foofu la ñu dem wote. Waaye ñoom daal, maa la ko wax, bu ñu nee premier, deux, troisième, quatrième ngeen seen wala maximum quatrième. Mais du dara duñ ko am. Waaw, te ne am nañu problème de, nañu wax ak Amadou Ba la raada gargot.
Man Amadou Ba dama gis koo xamante ne fii sax nee na kanamam gi kanam Guinéen la wax.
Waaw, dama ni nañu wax ak Amadou Ba. Gis nga Amadou Ba mooy seen problème, mooy seen cas.
Mooy seen problème.
Mooy seen problème ñoom.
Ñoom laataa ñoo xeex ak Amadou Ba ba pare dañuy sonn bala ñoo yegg si.
Dañuy tëb Amadou Ba, dama xam nga dañuy tëb Amadou ñëw ci ñun.
Waaw.
Loolu pour wane seen bopp la, mais xam Amadou rek doy na leen.
Dëgg la.
Bala ñoo jàll Amadou dina métti de. Nañ dem ci Amadou te dinaa la ko fii. Quatrième la ñuy jël laa la wax ñoom.
Ñoom Amadou Ba.
Déedéet.
Ñan?
Ñoom Macky Sall, Macky Sall ak Abdoulaye Wade.
Quatrième lañ.
Quatrième, ñaari président yu ànd def coalition jël quatrième. Mun koo gis.
Yow da nga def sondage ba pare kon nii.
Ah, xam-xam moo yàgg fekk tey jàpp. Xam-xam moo yàgg fekk tey jàpp. Xam naa Sénégal la, Sénégal bu la bàyyee bàyyi na la.
Nga ni kon kii ko teg première noonu?
Dama ne ñun ñoo jël premier.
Yéen a jël premier.
Waaw, avec 113 députés jëm kaw.
113 députés. Pastef.
Waaw, li ma calcul, waaw.
Ayca, Ah, dama koy bind parce que daañu ci ñëwaat.
Bind ko, bind ko. Le minimum. Mettez minimum. Mettez minimum 113 députés.
Pastef 113 députés.
Waaw, li ci des gars yi séddoo ko.
Ah.
Il faut rester ñoom Alassane Sall.
Deuxième bi koo fa teg?
Dama ni non, deuxième bi ñoom Khalifa Sall la.
Khalifa Sall.
Waaw.
Ayca.
Troisième bi kii la, Amadou Ba. Quatrième bi ñoom Abdoulaye Wade. Teg ko foofu nga bind ko denc ko, man maa la ko wax.
Lii kay dama koy denc nag.
Les plus forts restent mooy ñoom Thierno Alassane jëm suuf. Dañ leen di compter, bu ñu compter ba li des, ñu séddale leen ko ñoom plus fort reste.
Tonton Fall de def na sondage am ba pare, élection yaa ngi nii ci Alassane.
Damaa ko Dama ne Bindal.
Aha.
Bindal date bi, maa la ko tey.
D'accord, tey la dimanche.
Waaw, 113 minimum.
Waaw.
Li des gars yi koy séddoo.
Mbokku internet yi, tey la lan?
Waaw.
Tey la lan? Dimanche de lan?
Waaw, maa la ko wax, bindal.
Ayca, dimanche le 6 nga ma ko wax, tonton Fall.
Wallaay, wallaay, maa la ko wax.
Noté naa ko, mi ngi nii.
Noteel.
Mi ngi noonu.
Xam-xam moo yàgg fekk tey jàpp. Ba élection yi ñëw.
Élection yi ñëw, ayca.
Dama ne Sénégal yi mënuñu def lenn lu dul confirmer leur vote. Yaa may dégg? Ci ñun la ñu am yaakaar. Te ñoo bokk jikko, ñoo bokk fu ñu jëm. Il faut ñu confirmer leur vote, c'est une obligation.
Ayca, kii nee na père 113 tuuti na, 150 La ñu soxla.
Waaw. Waaw, baax na.
Ayca, ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax, tonton Fall remercie.
Merci beaucoup.